Sëñ Cheikh Ndigal jaamu Yàlla la buy liggéeyal Serigne Ismaïla Diouf.
Mi de Sëñ Cheikh Ndigal Sène.
Nee na moom Serigne Cheikh Ndigal Sène.
Bugiima ref waliyu.
Nee na bëggut a doon wàlliyu.
Bugiima ref a sëriñ.
Bëggu la doon sax sëriñ.
Wa Abdullahi.
Nee na li mu bëgg daal, nee na mooy doon jaamu Yàlla.
Wa Xaadimu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah.
Nee na di liggéeyal nag Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah.
Sunu boroom jaayante na ak way gëm ya aljana ci seen ñaq, seen deret, seen alal ba ci seen ñoon. Yoon ya jëm ca Yàlla bari lool, waaye jaayante di yoon wa ca gën a gàtt. Fab sa jëmm jébbal sab sëriñ mu dox sa diggante ak sa boroom, keem ni nga xamante ni noonu la ko suñu boroom digle.
Lii moo tudd Daaru Salaam Jaane. Fii la sëñ bi njëkk a lotissé ci àdduna, tudde ko Daaru Salaam. Le 4 janvier 2001 la ko sëñ bi sanc. Waa dëkk bi yëpp ne dañ fiy ñibbisi, sëñ bi mu lotissé ko. Waaw, fii 2001 lañ ko sanc, 2001 lañ ko lotissé.
Daara bi mooy Ñiiñax. Ki ko fi toogal mooy Serigne Mbaye Sène. Daara bi 2002 lañ ko samp.
2003 la sëñ bi ñëw fii ret daara ji. Sëñ bi da koo ret rek keroog mu ñëw def fi mbaar, nekk ci mbaar mi ba mu mot 4 weer, liggéey bi pare, sëñ bi ñëw ubbi daara ji.
Daara ji ñu nekk mooy daara Sëñ Cheikh Ndigal bi nekk fii ci Kër Gaan, te sëñ bi duppee woon ko Touba Diouf. Mi ngi ko sëñ ci atum 2004 la ko sëñ indi ma fi.
Bésub dimanche.